Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey altine la, wird mooy alhamdulillah. Mooy ci ndénkaanam Sëñ Sidi Maxtaar bi, na Yàlla yokk ko leer. Dinga fa fekk wirdu altine doon alhamdulillah 1000 yoon. Ni nga waxe saay nekk rek, ndénkaani bu génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi, rawatina fi ñu tollu jamono yëpp di waxtaane waxi Sëriñ Tuuba. Ndénkaaneb tey bi waxi sëriñ bi la. Sëriñ bi daa mos a toog ak mag ñi di waxtaan ak ñoom, di leen delloo seen boroom, di leen fàttali ëllëg. Ba yàgg am ku yuuxu ni ko: "Mbàkke, jox naa la sama Sàll wa. Mbàkke, jox naa la sama Sàll wa." Bi sëñ bi waxtaanee ba wax ji yegg, mu ne: "Ana ki ma joxoon Sàll wi?" "Maa ngi nii." "Jege si ma jox la Sàll wu gën ma jox." Aw Sàll la suñ ko doon leeral mooy fas wu ñu defar ba mu mel na mu war a mel ci yooyu jamono. Mu jege see sëñ bi tombal ko ñetti tomb, ne ko li mat a def ak li mat a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, dalay jëriñ fii, jëriñ la fa ñu jëm. Li mat a def mooy fo, du la jëriñ fii, du la jëriñ fa ñu jëm. Waaye li ëpp a def daal di faraale tomb ba, mooy Yàlla, dalay lor fii, lor la fa ñu jëm. Bi mu waxee li ëpp def, daa faraale tomb ba maasale ko, ne ko mooy Yàlla, dalay lor fii, lor la fa ñu jëm. Mooy Yàlla nag jar taxaw, ndax ñu bari jàpp nañ ni mooy Yàlla mooy góor ak jigéen ju jaxasoo ci lu dul ak lew. Fekk bokk na ci, waaye nag gën naa yaatu noonu. Lépp lu la sa boroom digal soo ko deful mooy nga Yàlla. Lépp loolu sa boroom tere soo ko bàyyiwul mooy nga Yàlla. Ak lu mu ca mën a doon ak fu mu mën a doone rek. Luñ la digal te defoo ko mooy nga sa boroom, luñ la tere te bàyyiwoo ko mooy nga sa boroom. Yàlla foofu fii la ne. Ndigal daal saa yaa ko noppee jëfe ci def wala ak bàyyi mooy nga Yàlla. Te kaay ma yee la, lépp loolu sa boroom digal nga di ko def te gisagoo njariñ li wala gisoo njariñ li, dangaa yeggagu rek bés ba taxoon mu la koy digal, waaye bés dina ñëw nga xam ne lii taxoon sa boroom digal la lii. Lépp loolu sa boroom tere te bàyyi woo ko te gisoo wàññante li, dangaa yeggagul rek ci bis ba taxoon mu la ko doon tere, waaye bés dina ñëw nga yendu ne ah, lii taxoon sama boroom doon ma tere li. Kon nañ gën a góorgóorlu ci jëf ndigal, ci def liñ ñu digal, jëf ndigal ci bàyyi liñ ñu tere. Ay ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi sallallahu alayhi wa sallam, day dab waa jamono di leen gàggant, di leen jooyante, di leen jubbanti ko keroog bis penc. Kon ku mu yegsi ci yow, soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënee nga dugg jaajëfal jasaakaal, apprécier saa yi dañu soññee ko. Lu mu defarul ci ab diggante la du ko ci yàq. Lu jub suñ borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.